Bikum As Jonn, jàngkatu xasaayit, ndekete yoo góor jigéen la. Ay waay, jàpp nañu As Jonn, jàngkatu xasaayit, ci mbiru góor jigéen Pape Cheikh Diallo yi. Ba tax Turbine yéen a kaay ne daanu na de. Ba tax yëf yi nag fi mu toll nii fa hëpp, fa jéggi dayo. Yow fa ngay tiit ndax fa ñuy jàpp ñoo xam ne fa ngay xam mbetteel, doo mës a yaakaar ne ay góor jigéen leen. L'Observateur na ko bii moom moo ci raw bu As Jonn bii, jàngkatu xasaayit, Sénégal yëpp la bett, kenn mësul koo naanee ndox. Libération ne ginnaaw buñ ko jàppee moom As Jonn, tegal ko firnde yi ay mbir yu garaaw yoo xam ne fañ koo génnee ci téléphone Pape Cheikh Diallo bi. Bi ko enquête kat yi wanee, ci la mujj nangu ne man As Jonn xab góor jigéen laa, waaye saytaane moo ma ci dugal. Bi ko takk der yi laajee na ko waa léegi yow As, yëfi da nga cee boole woon jaay dorog? Mu ne leen déedéet, man du ma jaaykatu dorog de, waaye nag terewut dorog bi faa ci doon jëfandikoo tuuti ngir ma gën a am kattan su ma daan sëy ak Pape Cheikh Diallo. Ay maanaam faa daan dorogew tuuti ngir yokk sama kattan, lépp ngir mën a bégal Pape Cheikh Diallo, ndax sama gel la woon, faa doon tëdd ak moom. É man daal faa waaru, faa jommi man. Kader Dia bu Sen TV moom itamit fa wax lu gën a garaawati, nee na man it Pape Cheikh Diallo sama gel la woon, faa doon tëdd ak moom, léeg-léeg sax Pape Cheikh fa ma daan fay xaalis ngir ma di ko sëy. Ay waay, Libération ne ay étudiant, commerçant, ay góor jigéen yu bëri nee nañ Pape Cheikh Diallo seen gel la woon, fañ ko doon xawantoo, ku ci pare rek jox sa morom. Maanaam ci gàttal Pape Cheikh Diallo moo nekkoon gelu gaa yi. Pape Yombale Kajoor Cissé bu 7 TV moom it wax na lépp lu mu doon dund ak Ibrahima Masib Seck. Naka noonu Pape Gueye Tall moom it fa toj kaas ya. Solo yéene kaay na Kader Dia bu Sen TV moom fañ koy toppee koo xamante ne fa ngaa xam sida ba pare di ko wàll ay nit ci maa tey. Le Parlement yéene kaay na Kader Dia ak Kajoor Cissé ba ca Pape Gueye Tall fañ leen di toppee ñoo xam ne fañ doon wàllaate sida ci maa tey. Solo yéene kaay ne jeex a gudde, xam na yeneen ponkal yoo xam ne fañ leen a nar a jàpp ci mbiru góor jigéen yi. Sénégalais yi jommeegu leen rek, xaar leen rek. Le Républicain yéene kaay ne maître El Hadj Diouf avocat moom it fañ koo tudd ci mbiru góor jigéen yi, waaye fa koo weddi ba tëdd ca naaj wa ne dara du ci dëgg, fa am ñu complot ngir yàq deram, ngir tilimal ko, sosal ko. Ba tax maître El Hadj Diouf fa porter plainte ñi nga xam ne fa ñuy tudd turam di ko jéem a boole ci góor jigéen yi. Neen loolu du dëgg de, fa ñu yàq der. Mame Matar Gueye na liy dëgg mooy xam nga ñetti journaliste lañ jàppagum ay góor jigéen, des na de 11 journaliste ay góor jigéen leen Sénégal. É man de xawma fu réew mi jëm. Ñi bëgg a jëm ci ay barab wala ay dëkk, maanaam képp ku bëgg a tukki Sénégal tey suba ak ginnaaw suba, na la wër na fa ngay xam jafe-jafe pour tukki de. Ah, oto yi fa ñoo geraw 3 fan, chauffeur yi li leen naqari mooy takk der yi fañ leen a sonal ci kaw tale bi ak wàllu corruption, ger fa ñoo bëgg mu dakk. Ba tax Source a ne bëgg a dem taxuta mën a dem de, mën a demay tax a dem. Li tax ngeen di dem nag muy oto yi nee nañ dematuñ, kon nag du ngeen dem. Info yéen a kaay na hée du oto yëpp ñoo geraw de. Ndakaaru Njaay biisu tata yi aftu yi ñoom gerawuñ, neneen fa ñuy daw. Source a ne moo taxit jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi fa bind bataaxal mboolem gouverneur yi ne chauffeur boo xam ne gerewoo fa ngay daw, nañ fexe ba sàmm la nga am kaaraange mën a def sa liggéey, waaye far force fa ngay geraw amut fenn. Chauffeur bu bëgg te geraw nañ ko bàyyi mu daw. GP yéen a kaay ne wàllu santé bi tamit, wér-gi-yaram, ànd gësëm gësëm nañ seen juróom-ñeenteelu plan d'action, ñoom it 3 fan la ñuy geraw. Turbine yéen a kaay ne si jamono jooju nga xam ne oto yi ak waa kër docteur yi fa ñoo geraw, njiit réew mi Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ña ngay lijjanti seen wàllu carrière politique. Yaw seetal, Ousmane Sonko ma nga woon ca Fissel doon amal meeting politique, président Diomaye farandooram ya ña nga doon installé mouvement national ndaw ya ànd ak ñoom. Loolu wàllu politique la, taluñ sax sénégalais yi nekk ci jafe-jafe. Wal fajir yéen a kaay na ko faala ci yokkal yeneen sénégalais yu am jafe-jafe mooy baykatu ceeb yi. Hée fa ñoo bay ay tonu tonu ceeb yu bari, ma nga seen loxo ya gisuñ ko ko jënd, fa nar a lamb, te loolu baaxut. Li baax ci réewum Sénégal nag mooy ne gouvernement bi fa xamal appel public ci wàllu épargne ci atum 2026 bi. Marché UEMOA bi, Sénégal fa soxla woon 200 milliards, waaye mujj naa am 300 milliards ak juróom benn. Sud Quotidien ne 152% la ñu am. Loolu nag mooy firndeel na Sénégal signature bi, maanaam adduna bi fañ ko wóolu. Ka wóolu wut Macky Sall mooy Mimi Touré, fa rafetlu mbootaay réew Afrique ñàkk ànd bi ñàkk ànd ci candidature Macky Sall bi ca mbootaay xeet ya. Doxalin ba sax moo njëkkut a jaar yoon. Point acti yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yéen a kaay ba fa caa yokk ne Ousmane Sonko njiitu Pastef fa fas yéen a dem ca réewum France, Paris, 19 avril bii di ñëw. Teera meeting lañ fas yéen a amal ñoom waa Pastef yi ca Paris. Laas yéen a kaay ne Sonko kay fa tàmbali waajal élection locale yi 2027, ndax xeex ba moom fa ko tàmbalee ca keroog bi mu demee Fissel, kàddu yam fa yëkkati. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Serigne Habib Sy bu Tiwaawoon fa wax fukki dëggam ak juróom-ñaar njiit réew mi Diomaye Faye. Fa ko wax na ko gis nga Jomaay, ñi la wër nii tey naan fañ lay jàppaleek démb say noon lañu woon, te seeni pexe su juboon doo nekk président. Te yow Jomaay, man faa déggoon ngay wax naan politique bu la naree tàqale ak Ousmane Sonko fa ngay bàyyi politique, waaye kenn mënu laa tàqale ak Sonko. Te tey jii tàqalikoo ngaa ak Sonko ci wàllu politique, kon yoon woowu nga aw baaxut ci yow, dëppal. Fa nar a métti ci sénégalais yi, waaye fa nar a métti ci yow de. Kàddoom yaa ngi ca Parlement yéene kaay. L'Obs yéene kaay fa ñoo xamal na Diop si tooxi doona bu mag ci wàllu xaalis, këppu kees 1 milliard ak 700 million moom lañ koy tuumal na fu ko këpp ca poste finance. Am na yeneen nit ñoo xam ne fañ leen cee nar a jàpp. La ñu jàppoon samedi bi weesu ba amal ko ca Medina Baye Niass mooy ziyaara Serigne Aliou Cissé, di waajur bu góor ci imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, xalifa bu Medina Baye Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Fa faa dem yëkkati kàddu seede yu rafet jëmale ko ci Serigne Aliou Cissé mi nga xamante ne mooy xalifa Baye Niass bu njëkk. Baye Niass fa ko dénkoon.
Njaboot gi ndax fa ko wóolu woon te sëriñ Aliou fa amoon xam-xam. Imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé tamit fa faa yëkkati kàddu rafetlu taxawaayu xalifa bi, njaboot gi ak taalibe yi. L'évidence yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba tey l'évidence yéen a kaay fa ñoo xamal ne ki fi nekkoon DG bu domaine, Mamadou Gueye, fañ koo teg loxo wàlluk tappale ci wàlluk suuf moom lañ koy toppee. Man ma topp laas yéen a kaay fekk fa gayndey Sénégal yi mbuqi buñ mbuqi Pérou 2 bal ci dara, jongante xaritoo ca réewum France. Yéen a kaay bi ne gaynde yi fa ñoo yëngal Stade de France, mbooloo mu bari, stade ba fa fees del. Sénégalais yeeg africains yi fa ñoo sotal Sénégal. Coupe d'Afrique bi, Maroc fa ñu doon napp ne buñ ko yóbbu, yóbbu nañ ko, wane nañ ko ca stade ba. Youssou Ndour ñëw, ñu wëy fecc, yëf ya neex, ñu mbuqi Pérou. Réew mi yéen a kaay na secrétaire général bu CAF fa tekki ndombal tànkam, fa daw de. Njiital CAF it fa bëgg a daw ñëw Sénégal ngir fay lakk gi, di jéem a neexal Sénégal. Source a mel ni ko daan ko soxlawuñ nga ñëw Sénégal, yow Motsepe, ndax lu ji njaaga yaay njaag, yéen a taxal fitna ji am diggante Sénégal ak Maroc, bëgg a nangu suñ coupe bi. Léegi fa ngeen a jàq tax ngeen di neexal si. Suba teel yéen a kaay moom fa ñoo xamal xibaar bu doy waar. Yaw seetal, 43 sénégalais, benn waay fa leen a jël nax leen ne fa leen di utal visa, lekk na ci ñoom 165 millions. Ay waaja nag jàpp nañ ko ca Touba lañ ko jàppee, mook ñeneen ñoo doon def tappale gi. Fañ lay laaj ay millions na fañ lay utal visa nga dem bitim réew tukki. Léegi fañ lay wan faux visa ba nga gis ko, ñu encaissé sa xaalis bi. Tey nga dee keroog nga ci pare de, fañ lay dawloo ba nga mujj ñàkk sa xaalis. L'Observateur na ko faa leen ci yokkal laneen lu yéeme lu am ca diiwaanu Mbuur. Yaw seetal, ñaari njaboot famille fañ doon xeex, xeex bu ko gën a métti, jàppante ci wàllug ndëmmu. Ay maanaam faam famille boo xam ne fañ leen a tuumal ne ay dëmmu lañ, dëmm yi lekk nit rek, ca la fitna ja jóg, jàppante bu métti, gaañante ba fa ñëw mujj dem ca tribunal bu diwaanu Mbuur ngir ñu àtte leen. Waa ma ne dëmm moom képp ku ko tuumal nit ne la wóor ne boo demee tribunal moom fañ lay jàpp tëj kaso. Ah, ndax munoo andi firnde li? Musoo dégg ku ne gis naa nit muy lekk nit. Déedéet, fa ngay dégg ñu naan diw fa feebar, bi mu feebaree fa doon tudd nit naan diw bàyyi ma, te loolu du firnde de, ndax sibbiru bu métti sax fay waxloo nit ngay tudd tur. Te man faa seetlu leen, musumaa gis borom xalal Sénégal ñu tuumal ko dëmm. Déedéet, ñu néew doole yi te ñàkk rek.